Fu ñu taxawee wax seen message, mënuñu ko am ndax ñu ngi leen di sànni ay grenade lacrymogène.
C'est normal moom muy wax loolu waa APR, parce qu'il a vu que parti bi ñuy wax APR dañu ñàkk pouvoir bi. Ñu def 18 mois, nga gis parti bi di structuré waat, di installer secrétariat exécutif national, ba pare dignitaires yi nga xam ne ñoo ŋànk APR, ñi nga xamante ni si dañ leen yóbbu woon ci kanamu yoon, notamment Mansour Faye, mu am gain de cause ci opposition sérieuse. Maanaam opposition sérieuse mooy indi ay firnde, ay këyit, cautionné woo xaalis. Ndax bi ñu nee Macky Sall joxe na tool boo xamante ni dayoom yokk na ba toll ci nangam ci ay koppar, dan ko gàntal, jàpp ko, tëj ko ci bërëb. Ba mu demee ba jàkkaarloo ak attekat bi, dafa indi ay firnde layoo, muy opposition sérieuse, ñu daal di koy bàyyi mu ñibbi. Ca ginnaaw ba ñu dégg ni juge d'instruction ba joxe na non-lieu, maanaam lii sax jarul muy yegg tribunal bu nu koy attee, muy maanaam Rayam Hachem naar bi ñu ci tuddoon, le DAGE ak l'autre parti ak Mansour Faye, ñoom ñépp bokk nañ furaas li nu leen doon toppee, dara amu ci. Muy doole ju bari ju Mansour di amat ci kanamu askan boo xam ne dañu ko jàppe woon sàcc. Ñu bari ne woon nan Mansour Faye luubal na alalu réew mi te atteegunu ko. Te itam lu mat a bàyyi xel la, ndax da ngay gis nit naan sàcc yi nga xamante ni si, wala ñu naan nit ki woo nañ ko, dawul, demul fenn, dafa wuyu ji, ñu ni ko am jom la. Nit taxaw naan sàcc naka lay amee jom te yoon atteegul. Te yoon sax bi nga xam ne mooy atte pour firnde ni nit dafa sàcc, yoon bu la attee may nañu la, boo nanguwul atte bi nga defaat appel, daal di ñu attewaat la. Bu la atte boobu doyul, may nañ la nga dem pourvoi, ñu xool niñ la attee ndax jaar na yoon, ndax sàlloo nañu ak li nga xamante ni si mooy sa àq ak sa yelleef. Ba tax na accusation yu mel noonu ñu tegoon ko ci kaw ku mel ni Mansour Faye, mu am ci ndam, yoon ni ko mu toppatun la dara ci wàllu woowu. Lat Diop bu yàggul dara, ñu dem ba ñu may ko liberté provisoire. Procureur mi nga xamante ni dafa am ku ko yilif, muy ministre de la Justice di garde des Sceaux, jàpp nan ni ñu ni ko opposé wul ci loolu, mu opposé waat, ñu téewaat ko, mu dem fi nga xam ni mooy Cour suprême, njobaxtanu attekaay ba, ñu daal di koy bàyyi. Ñu jekki saa nga gis Pape Malick Ndour mu def presque lu ñu naan quatre arrestations yoo xam ne dañu koy jàpp, ñu bari di xaar ñu yóbbu ko mandat de dépôt. Bi ci mujj, ñu woo ko ci mbirum Prodac, coordination bu mu ci yoroon. Mu daal di indi moom itam opposition sérieuse, wane ay firnde ci li nu koy toppee, loola amul. Ñu daal di koy bàyyi mu ñibbi këram. Parti booba noona di installer li nga xamante ni si mooy secrétariat exécutif national. Ñu gis ñoo xam ni politique gu ñu woon démb, wala ñoo xamante ni si bi ñu doon politique seen ay parti ci beneen wàll la nekkoon. Ndax gis nañu ki nga xamante ni si mooy Amidou Anne daal di jóge fi nga xamante ni si mooy ci opposition wala ci biti bi nga xamante ni APR nekkatul ci bopp réew mi, ñëw biir APR. Ñu toogaat tuuti, on a vu le major Kandji daal di jóge ci biti, koo xamante ni il est consultant sur certaines questions de sécurité et de stratégie, daal di jóge ci biti ñëw bokk ci biir APR. Ki nga xam ne mooy capitaine Dièye, yor un parti politique, am fu mu bokk, am mbooloo mu nekk ci ginnaawam, daal di jóge ci biti ñëw bokkaat bi nga xamante ni si mooy biir APR. Kon APR continue à vivre, ba pare di dolli ay nit ci kawam, ba pare di am ay ndam yoo xamante ni mu ngi koy am ci kanam yoon ci li ñu leen doon toppee. Wëlbatiku am beneen taxawaay, ndax bi ñu gisee ñu wax ni dañu def rapport, ñu ni un rapport caché, ñoom des dettes cachées. Ñoom dañu def un contre rapport, daal di koy yóbbu ci FMI, jébbal leen ko. Brandir seen livre blanc, wane li nga xamante ni moom lañ réalisé ak li nekk en cours de réalisation. Seen leader muy Macky Sall génn à l'international, continuer di briller, di occuper l'espace médiatique international, forum yi gën a mag mu koy occuper. Loolu waral tey jii parti boobu noonu continuer di dund, continuer di am doole. C'est normal que le parti qui est au pouvoir, leader bi koy incarné muy Ousmane Sonko, taxaw ci ndajem politique wax loolu. Mais ndajem politique la taxaw wax loolu, donc da ngay jàpp ni c'est un discours politique. Il ne l'a pas dit en tant que premier ministre dans l'exercice de ses fonctions. D'ailleurs, il est en congé. Kon duñu ko dugal ci créneau wu. C'est l'autorité du premier ministre qui parle, ce n'est pas l'exécutif qui est engagé, maanaam du nguur gi moo engagé wu ci ni dañuy tas APR. Dafa doon Parti boo nga xamante ni si parti politique bu seen leader di wax la, boo xam ni mooy premier ministre, mais période bii dafa jël congé. Kon da ngay jàpp ni waxu politique lay wax. Jàpp naa ni ñi nga xamante ni mooy waa APR am nañ tontu politique boo xam ne war nañu ko indi. Li nga xamante ni si nag moo am solo ci njeexital gi mooy que le pouvoir bi nga xamante ni mooy pouvoiru état du Sénégal bi nga xam ni moom la président Bassirou Diomaye Faye di incarner, mu bañ a engagé wu ci ay waxu politique.
Alors,
Parce que le président Bassirou Diomaye Faye, bi ñu ko falee, daf ni démissionné ne ci lépp luy instance politique bu Pastef, nekk au-dessus de la mêlée. Donc waratu la tax nag waxu politique bu ñu wax ci kanamu parti politique di engager le président qui incarne l'exécutif bi nga xam ni mooy la clé de voûte des institutions, di céder wala di accepter une déclaration politique dans un meeting di ko exercer face à un parti politique. Kon nag ci li nga xam ne moom la ñuy xaar, bu dee mën na am, mooy lii ñu naan ay victimes, ñu ubbi ci ay enquête. Li gënoon a yell ngir enquête yooyu le mën a am mooyoon konoon ñu dindi la loi d'amnistie, muy mbalaanu kiiraay li muur li xewoon, dindi ko ba mu set wecc ci ñëpp, comme moom premier ministre ni mu ko waxee woon assemblée nationale ba ñëpp yam.
dëgg.
Ñu ubbi ay kuréelu saytu saytu ca biir ba xam la ca xew.
Toi.
Ndaxam bi parti Pastef falo, gis nañu ñu baree bari mel ni ñuy revendiquer mérite ci li nu dëfoo jëfun ci jamonoy manifestation yi.
Oui. Ils ont avoué même.
Nit taxaw ni man maa taal nangam, nit taxaw ni nit a ma doon fay xaalis may def nangam, nit taxaw daan ni man def naa nangam, dama ci am mérite, ba ci ministre bi nga xamante ni tey jii moo yor li ñu naan microfinance, wone ni moom moo doon def nangam.
Li ma def def. Microfinance.
Kon nag ngir loola mën a leer, ngir ñi ñàkk seen ay doom xam fi nga xamante ni si fa la ñu jaar ba seeni doom ñàkk seen ay bakkan, dañu war a dindi loolu.
Nañu abroger la loi amnistie.
Tey it tamit nañu xam ni parti bii ne ci bopp réew mi am na 100 député ak 30. Kon bu bëggee dindi loi boobu noonu, benn baat ak tontu la ci moom mu dindi ko, amul benn inconvénient bu ci mën a am. Madame Aïssata Tall Sall, honorable député, les a dit nañu ko supprimer. Thierno Alassane Sall déposé na ko ngir ñu supprimer ko, ñu def loi interprétative. Loola nag deñ na faaxe, nanu ko dindi. Bu nu ko dindee, ubbi ay l'enquête ba xam kan moo def. L'aveu est la mère des preuves ci kanamu yoon. Nangu li nga def mooy ndeyi firnde ci kanamu yoon. Gis nañu ba tàyyi ci internet nit taxaw ni maa def nangam, maa def nangam, maa def nangam. Kon nag bu nu ubbee l'enquête yooyu ba xam ku ne la nga xam ni moom nga ca def, bu boobaa nag ñu mën a taxaw ci kanamu attekaay yi daal di layoo loola. Ku nu ca war a daan ñu daan la ca, ku nu ca war a dàmp ñu dàmp la ca. Yaakaar naa wax jooju loolu dafay continuer di wéy ci càllale, di des ci bopp nit ñi, kenn ku nekk di jël la patate chaude di ko jox sa morom. Nguur gi fi jóge muy nguuru Macky Sall nee na parti Pastef parti criminel la, ay terroriste lañu, tas seen parti ba, tëj seen leader yi, wëlbati ko baal leen, amnistier leen, mooy njëggal, ndax booba Macky Sall moo amoon majorité ci assemblée bi. Waxtaan ak yeneen parti politique yam ko séqal, ñu adapté une loi d'amnistie, ñu génn ci kaso bi. Motif yi nga xam ne moom la ñu évoqué woon ba tas tey parti politique boobule, motif yooya la waa parti politique booba jël tey di ko suuf ñële ci beneen wàll. Kon cette patate chaude qu'on est en train de se balancer, dañu ko war a régler une bonne fois pour toutes. Te pour ñu régler ko, il faut ñu dindi cette loi d'amnistie, dem ci enquêteurs yi, ñu enquête ci mu jaar yoon.
Abroger loi d'amnistie bi.
Te s'il y a lieu même de mettre une commission boo xamante ni si parti yi nga xamante ni dañ leen concerné dañ ciy bokk, ñu def ko, jox ko un ancien général mu téye ko ci loxoom, doon une personne apolitique nekk ci kaw ngir ñu leeral lii. C'est là où le véritable pardon va pouvoir avoir lieu. Foofa lay amee njariñ, foofa la ñuy xamee dëggantaan qui est victime ou qui a tort ou qui est commanditaire.
Très bien.
Alors fii ak yeggun ci wàll boobule, ci ay caaxaanu politique rek la ñu nekk. Alors c'est désolant, ndax ba yëf ya di xew, toogoon nañu ci plateau yii nit ñi toog leen seen kër yi, parce que doomi baadoola yi ñoo ci dee.
Très bien. Déballage encore.
Benn ministre tey jii bu nekk ci nguuru Pastef, doomam deewu ci, jarbaatam deewu ci. Benn ministre ca nguuru Macky Sall ba yëf ya di xew, doomam deewu ci, jarbaatam deewu ci. Ay doomi baadoola rek ñoo ciy dee. Ay ñoo xamante ni mënoon nanoo ñëw ba ëllëg ñu wuutu leen ñoom fi ñu toog, ñoom rek ñoo ciy dee. Te bu ñu paree ñu ni nanu waxtaan, bu nu waxtaanee ñu wut alal dàmp leen. Alal dafa weccee bakkan, alal dafa weccee bakkan. Ndàmpaay dafa tax xol doom ji nga xamante ni si yaa ko sukk jur, ëmb ko ba imbi ko, baayam di ko yar, di ko tette, di ko ba mu màgg, mu am ci moom yaakaar, mu ñàkk bakkanam ci des conditions yoo xam ni kenn xamul lu ko waral, dans une situation de clair obscur qui demeure floue, ndax on se renvoie la balle toujours.
Ba pare ñu taxaw ni ah, des discours politiques, ñii ñooy responsable, ñii ñooy responsable. L'heure n'est pas de chercher des responsables. Bu ñu bëggee xam dëggantaan lan moo xew, xam nañu fi ñuy jaar. Li nga xamante ni si moo xew, c'est le travail. Maintenant, comment faire pour donner un sursaut au Sénégal au niveau des pays africains? Naka la ñuy def ba Sénégal nekk ca kanam ci wàllu koom-koom? Naka la ñuy def ba ci wàllu njàng mi Sénégal nekk ci kanam? Ci wàllu wér-gu-yaram, naka la ñuy def ba réewu Afrique yi, ku ci amati tawat ñu indi si la Sénégal ngir faj la, ndax plateau médicaux yoo xamante ni si dëppoo na ak jamono? Naka la ñuy def ba ci wàllu koom-koom, bu réewi Afrique yi di def ay emprunt obligataire, li leen di lebal alal ñi ci ëpp doon ay Sénégalais? C'est ça les questions de l'heure, mais pas ces discours politiques yoo xam ni c'est derrière nous.
Très bien, toujours des déballages, toujours des déballages, loolu la ñu nemmeeku également moom moo ci discours bi. Ousmane Sonko chargé encore les magistrats, Cour suprême, Conseil constitutionnel ak Cour d'appel. Jàpp na ne dañoo comploté woon pour empêcher ko mu nekk candidat ci 2024, mais également du ñu bàyyi mbir mi mu jàll. Tey jii ñu déggaat ko mu waxaat lu mel ci terrain meeting bi.
Ousmane Sonko est un populiste assumé. Il sait que lui, c'est un